Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa maxduumina wa jaarina Muhammadin imaami rusul wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bijaahihi muxlisan fi li'tiqaadaati wal qawli wal fi'l.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom mi borom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu téere bu tedd bi di Muqaddamatul Xidma wala Miftaaxu Sahaada fi salaati ala xayri saada. Noo ngi woon ak yéen ci buntu alif. Démb noo ngi woon ak yéen ci Muhammadin imaamil xayri. Kon teyit salaatu gi ñuy jël dafa am baatub imaam, te mooy allahuma salli ala sayidina wa mawlaana wa maxdumina wa jaarina Muhammadin imaami rusuli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi muxlisan fi l ixtiqaadaati wal xawli wal fi'l. Boo seetloo démb bi sëñ bi agsee ci imaamul xayri, da ngay gis ne sëñ bi nam tàmbale woon ak yow ci njalbeenu xasida gi daa mel ne soppi na uslub bi. Xam nga bu njëkk wa allahuma salli ala sayyidina Muhammad rek indi tur wi, waaye gis nga démb wa mawlaana wa qurrati ayunina la fa dugal, soogo ne Muhammadin imaamil xayri. Teyit mi ngi fi dugal wa maxdumina, allahuma salli ala sayyidina wa mawlaana wa maxdumina wa jaarina Muhammadin imaamu rusul, soog a jàll ba salaatu gi jeex. Kon daa mel ne usloob bi sëñ bi jëloon allahuma salli ala sayyidina Muhammad nangam, fii moom sëñ bi ci imaamul xayri tàmbali na koo changé, parce que démb imaamul xayri wa qurratu a'yunina la fa dugal soog a ne Muhammadin, tey wa maxdumina wa jaarina la fa dugal soogi indi Muhammad imaamu rusulu. Salaatu gi 20 baat la, tolloog waduudu wala hadi 116 araf la leetar 116 moo tolloog turu Yàlla wii di xaw yu. Moo tax xasidi gi wala moo tax salaatu gi xaw na am doole lool ci wàllu chiffre, ndax boo ko arrêté 5710 la lay jox. Yaakaaruguma ne amagul nañ salaatu goo xam ni valeur numéro gam dana toll foofu 5710, wala bu fekkee am na it ci weesu taxu koo bari lool. Kon gis nga salaatu gi dafa foor ci wàll yëpp nag, poids am dafa foor ci wàll yëpp. Mu ne Yàlla Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa ki nga xam ne mooy maxdoomina, mooy ki ñuy liggéeyal. Sëriñ Tuubaa mooy xadiim, yonent bi mooy maxduum. Sëriñ Tuubaa mooy liggéeyaa konu yonent bi. Yonent bi mooy ki Sëriñ Tuubaa di liggéeyal, mooy maxduum.
Kon maxduum turu yonent bi la bu génnee ci xadiim, nga xam ne xadiim mooy sëñ Tuubaa, maxduum mooy yonent bi. Waaye waa ki nga xam ne mooy moom la ñuy liggéeyal ñun sëñ Tuubaa, waaye waa jaari naa mooy sunu dëkkandoo. Sëñ Tuubaa xabibullahi la, xalilullahi la, jaarullahi la, soppeb Yàlla la, xaritub Yàlla la, dëkkandoo Yàlla la. Waaye sëñ Tuubaa xabibu rasul la, xalilu rasul la, jaaru rasul la, xaritu yonent bi la, soppeb yonent bi la, dëkkandoo yonent bi la. Kon gis nga indi na ci maxduum ak jaar. Na nga julli ci ki nga xamee ne moom la ñuy liggéeyal te mooy sunu dëkkandoo, kooku mooy Muhammad mi nga xam ne mooy njiital yonent yi. Ñi Yàlla yónni ñëpp mooy seen njiit. Ar rusul la wax, jamxu rasul. Ar rasul jamxu rasul la. Ar rusul singulier bi mooy rasul, ar rusul pluriel la, booloo la, kenn ki mooy rasul. Rasul nag bu dee ci nit mooy ku Yàlla yónni jox ko sharia ngir mu jotli nit ki, mu jotli ko nit ñi te mu tañ koy jëfe. Kooku mooy ar-rasul, ku Yàlla yónni jox ko sharia mu di ko jottali te di ko jëfe. Bu dee ci malaaka nag am na rasul, malaaka yi am nañ ay rasul, te mooy ki Yàlla ñi Yàlla di yónni wala ki Yàlla di yónni risaale bi mu di ko indi ci yonent bi. Kon ar rasul ci wàllu loxo rek mooy kuñ jox mission, mu jële ko fenn di ko yóbbu ci feneen. Yonent yi rusul lañ, ndax ñoom dañoo yor risaala boo xam dafa jóge ci Yàlla mi bind mbindeef yi jëm ci mbindeef yi, risaala boo xam ne ni day gindi nit ñi di leen teg ci yoon wa wér wa. Kon ar rasul bi nga xam ne ci la rasul génnee, nga xam ne ar rasul mooy kenn ka, ar rasul mooy yonent yi, mooy ki ñu Yàlla, ki Yàlla yónnee jox ko risaala mu jëmee ko ci umma aw xeet wala mu jëmee ko ci ab peuple. Rusul yii nag nga xam ne yonent bi mooy seen njiit 313 lañ. Limub jaysun, am nañu wax daysun, am nañu wax xaysun. Rusul yooyu Alxuraan tudd na ci 25: Adama, Idris, Nuh, Hud, Salih, Lot, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Shuaib, Ayub, Zulkifli, Yunus, Musa, Harun, Ilyas, Yasax, Daawuda, Suleymaan, Zakariya, Yahya, Isa bnu Maryama, Muhammadu Rasulullah. Alxuraan tudd na ci 25. Bi loolu amee ba noppi nag, Alxuraan tànnaat ca, xam nga 313 lañ, Alxuraan tudd ca 25. Ci biir 20 yooyu ak juróom, ñu génn ci juróom ñoo xam ne ñoom la ñuy tuddee ulul azmi min ar-rusuli. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli. Ñooñu mooy minka wa min noohin wa Ibrahima wa Musa wa Isa bnu Maryam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy njiital anbiyaw yi, mooy seen imaam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne Yàlla na nga julli ci Muhammad mi nga xam ne mooy imaamu rusuli. Waat na ko sax moom Sëñ Tuubaa ca xasida gu neex ga, Muqaddamatul Amdaa, nga xam ne 192 Bayit la. Sëñ Tuubaa di ci tagg yonent bi tagg wu neex. Xaraf wu ci ne mu def ci 12 bayit yu yéeme, yu xarele, yu doy waar. Lam koy wax: la anta alladi la anta imaamu rusuli xad jaa annahum talaaxawka fil israai wal kullu xad sadda xad salla. Yow yonent bi daal, waat naa ne man Sëñ Tuubaa, yow yonent bi yaay imaamu rusuli yi, yaay njiital yonent yi. Xad jaa annahum talaaxawka, ci lu amul benn sikk sàkka ne ñëwal nañ la, dajal na yow ba ngay riñaan, kenn ku ne julli ci sa ginnaaw, wal kullu xat salla, kenn ku ne julli ci sa ginnaaw. Kon la anta imaamu rusuli, yonent bi moo jiite yonent yëpp julli bañuy rañaan ca baytil muqaddis, mooy jiitu yonent yi, yonent yëpp mooy seen njiit. Allahu akbar, yonent yëpp mooy seen njiit. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na xaddama xayral mursalin al mursili alal jamihi waxtafat rusulu. Yàlla mi yónnee moo jiital yonent bi sallallahu mi nga xam ne mooy xayru mursalin, moo ko jiital, moo ko teg ci kanamu yonent yëpp. Moo tax yonent yëpp waxtafat rusulu, yonent yëpp dañ koy roy, roy nañ ko. Kon ba muy riñaan yonent yëpp julli nañ ci ginnaawam, yonent yëpp roy nañ ci moom. Tayit bu bis penc bee mooy jiiti yonent yëpp, yonent bu ci ne nafsi nafsi ngay wax, waaye moom rek mooy ñëw naan ummati ummati. Yawmun taqulu jamiu rusuli wal kurama nafsi siwal Mustafa al muxtaari min mudarin. Kooku mooy Seydina Muhammad bi nga xam ne mooy imaamu rusuli, yonent yëpp mooy seen imaam, mooy seen royuwaay. Yonent yëpp ci ginnaawam la ñuy topp. Yawmal qiyaamati taatu rusulu xaatibatan wal anbiyaa lahu wal kullu xat wakima. Huwa al imaamu, Sëñ Tuubaa la wax, huwa al imaamu, moom yonent bi mooy imaam bi, mooy njiit li, moo ne ca kanam. Imaamul mursaliin mooy imaamu yonent yëpp ma xan mboolem seen, wal anbiyaa ak yonent ak anbiyaa yaqihim fil jawa al xumam, ñoom ñëpp yawmal qiyaam moo leen di fégal njàqare ba. Mooy seen njiit, mooy seen imaam. Ñoom ñëpp lañ am ca yonent ba lañ ko amee. Sëñ Tuubaa nee na wa ammahum laylatal isra'i wa jaawasum hatta dana birtiqa'in min sama li sama. Keroog guddi rañaan ga yonent bi jiite na mboolem yonent yëpp, waa jégg leen fa, weesu leen fa, dem ca boromam. Hal xaddamuhu wasaaro muqtilin bihi wal kullu amma xiyaaran sahnuhum azuma. Mooy seen njiit de, mooy seen imaam. Te nag jant nag bu fenkee weer na bu de wala biddiw. Ajal isa samsu tux fi kawkaban abada maxa sinemaari mahma maxa sinemaari mahma sax saat zuluma. Mboolem anbiya yi, mboolem mursalin yi lañ am yépp ci yonent bi lañ ko amee. Al anbiya wa jamiul mursalin mahan xaasoo bihi mabtaxaw mus siina muktatima. Nuhun ab yonent la, ci moom la Yàlla mus, ci yonent bi la ko Yàlla muccule ci gaalam ga. Yaqooba la ko daloon ci bët ya, ci yonent bi, ci barkeb yonent bi, ci daraje yonent bi la loolu tegg ko. Ba ta Alxuraan naan falammaa an jaa al basiru alqihu ala wajhihi fartada basira. Yusuf ci barkeb yonent bi nga xam ne mooy imaamul mursaliina ci lañ ko génne ca fañ ko sànni woon, fa ko doon bàyyee sànni yoon, ci la muccee ci seen pexe yooyu. Yonent Yàlla Yunus ba ko jën bi lekkee moom itam ci barkeb yonent bi moo tax mu génn ca jën wa.
Ba Alxuraan naan fa nabasnaahu bil haraa'i huwa saqimun. Yonent Yàlla Ibrahima sawara wañ ko dugaloon ci barkeb yonent bi nga xam ne mooy imaam rusul, moo tax sawara mujj doon ko ni bardan wa salaaman, sedd bu ànd ak jàmm. Bihi xadat naaru Ibrahima baaridatan maha salaami wa min kaydil ida salima. Ayuba la ko daloon ba tax maan anni masani durru wa anta arhamur rahimin, ci barkeb yonent bi ci la amee wérga. Ci barkeb yonent bi ci lañ xaralee Moussa bahru xalsoom. Ci barkeb yonent bi ci la yonent Yàlla Isaa rañaane, ci la yéege dem ci kaw. Bil Mustafa bahru Moussa kaana munfaliqa kama bihi ruuxu Isaa lis samaai sama. Bihi ulina li Daawuda hadiidu bihi xawa Suleymaana tasxiiran kama fuhima. Yonent Yàlla Daawuda ci barkeb yonent bi la ko Yàlla nooyaloon ak weñ ba lim ci bëgg a def yépp mu di ko def. Wa alinna lal hadida an i'mal saabixaatin. Yonent Yàlla Suleymaan not gi ko sun borom notaloon jinne yeeg mbindeef yeeg janaaw yeeg lépp mi ngi ko amee ci barkeb yonent bi, ci la amee woon ak dégg ba tax Alxuraan fa xam na xa Suleymaana. Sëñ Tuubaa sax nag far tëj wax ja nag ne bi jaahihi, ci barkeb yonent bi daal, aha satir rusulul kiram maha, mboolem yonent yi nga xam ne yonent bi mooy seen imaam, ci barkeb yonent bi lañ amee kal anbiyaay jamiihan maa lahum ulima, mbooleem liñ am yépp sañ xam ko ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon gis nga yonent bi mooy imaamu rusuli, yonent yépp jiite na leen julli, yonent yépp mooy seen royukaay, yonent yépp ci ginnaawam lay nekk yomal xiyaam, yonent yépp ci ron drapeau bi nga xam ne mooy liwaa'ul hamdi ci suufam, ci ron drapeau bu yonent bi yor ca la ñu nekk yomal xiyaam. Kon gis nga imaamu rusuli ni mu feesee dell, waaye gis nga fii sëñ bi indi fi ñaari tur, indi fi ne moom yonent bi mooy almaxduum. Maxduum bii nag moom ci xadim la jóge, sunu patrimoine la, patrimoine di mouridisme ci la bokk. Turu yonent bi di maxduum ci patrimoine yonent bi, patrimoine yoonu murid la bokk, maxduum. Ndax xadim mooy liggéey yaakaar yonent bi, maxduum mooy ko sëñ Tuubaa di liggéeyal. Waaye yonent bi tey daa mooy jaaru xadim. Kon Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa ki ñuy liggéeyal, sunu dëkkandoo Muhammad mi nga xam ne mooy njiitu yonent yi, moo jiite yonent yi, mooy seen royukaay. Na nga julli ci moom, sëlmal ci moom ak ñooñam ak saabaam. Waaye maa ngi lay ñaan nga def ma ci barke moom yonent bi muxlisan bi kasri laami, ma doon koo xam ne damay sellal, damay sellal, nga xam ne sama pas-pas Yàlla képp rek dong, dara du ko kooj, dara du ko rox. Wal xawli samay wax lépp na doon Yàlla képp rek dong, dara du ko kooj. Samay jëf, jëf jure na Yàlla képp rek dong tax. Allahu akbar. Waj'alni bi jaahihi muxlisan fil ixtiqaadaati wal xawli wal fi'l. Gis nga Muhammadin imaamu rusuli, boo jëlee salaatu gi valeur numérique am 5710 la, 5710. Baduhu la wala waduudu la ci ay baat, wala haadi la ci ay baat, xarafam xaw yu la 106. Gis nga boo jëlee xasbunallahu wa nihmal wakiilu, valeur numéro gam nekk 450, nga yokk ci tur wi di almaliku 121, 450 xasbunallahu wa ni'mal wakiilu plus almaliku 121 moo lay jox 571. 571 bii boo ko multiplier par 10 moo lay jox 5710, tolloog salaatu gi allahumma salli ala sayyidina mawlana wa maxdumina wa jaarina Muhammadin imami rusuli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi waj'al li bi jaahi muxlisan fil ihtiqaadaati wal qawli wal fi'l. 571 fois 10, 5710. Kon xasbunallahu wa ni'mal wakil al malik moom ngay multiplier par 10 mu jox la Muhammadin imaam mursalin, salaatu googu valeur numérique am. Bu la neexee nga jël allahu Muhammadu 158, moo tolloog iyyaka na'budu, yow Yàlla képp rek dong la ñuy jaamu, waaye jaamu googu dañ koy jaaree ci sa yonente boy Muhammad, mooy allahu Muhammadu. Boo ko multiplié par 36 moo la jox 5688. Boo ci yokkee habibu di turu yonente bi, habibu 22, mu jox la 5710. Ba tey it kun fa yakun 236, boo ko multiplié par ci xarafu laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah 24, moo la jox 5664. Boo ci yokkee 46 waliyu wala xaaju 92 Muhammad 46, mu jox la 5710. Gis nga, waj'alni bi jaahihi muxlisan fil i'tiqaadaati wal qawli wal fi'li. Nang ma def ci barkeb yonent bi ma doon koo xam ne nii sama pas-pas Yàlla képp, sama wax Yàlla képp, dama koy sellal ñeel Yàlla képp ak samay jëf. Boo adadee loola mi ngi lay jox 2415. 2415 nag boo jëlee turu Yàlla wi di maani 161 multiplié par 15 moo lay jox 2415. Kon gis nga salaatu gi mi ngi nii, ku koy sikar faw sa jëf ak sa wax ak sa pas-pas lépp day sell, lépp Yàlla képp rek dong lay doon, ndax yaa ngi ñaan loola, te booy ñaan loola ci biir salaatu gi sun borom da koy nangu. Kum neex salaatu gi nga di ko sikkar 20 yoon, kum neex nga di ko sikkar 116 fois, 116. Kum neex nga di ko sikkar 5710 moom salaatu gi, kum neex nga di ko sikkar 2415. Kon mën nañoo yem fii ba suba ñu ñëwaat ak yéen ci geneen salaatu goo xam ne ba tey baatu imaam daf cay am. Kon mën nañoo yem fii. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.